Nit bu amee ab engagement ci mbir rek dafay feeñ. Ñoom amuñu engagement ci yittee askan bi. Moo tax daaw ñu ne nawet bi du suñu nawet. Bu doon dëgg-dëgg ñoom engagement, dañuy jël nawet bi gàttandu ko, après def ci lañ ci war a def. Mais malheureusement, comme ni ma la ko waxee, xam nga boo toogee nga xool rek affaire yi daal, lu ne fàng kenn du ko jeex. Fii li fi nekk ñëpp a ko gis quoi. Ay nit ñu amul benn volonté liggéeyal askan bi ci wax yi, waxu picc yi ñu nekk ci ay affaire falak ak falek yooyu, ci loolu la ñu nekk. Et puis Pierre Simon, xam nga lan moo lay mandarga loolu? Xanaa lu mu dee dee infrastructure yi nga xam ne état teg na ko pour préservation am, xanaa loolu lu mu dee dee sax war nañu ko mën a sàmm, parce que da ngay dégg ñu naan bassin bii moo fàcc fii wala yooyu noonu. Loolu sàggante la. Et faut pas que ñu circonscrire problème bi ci Touba. Ah, c'est dramatique kaw Touba, mais boo demee même Thiès, gis nga li fa am. Et daf may fàttali, boo xoolee fan yee passé ci ëtt bi bu ñu fi toogoon, doon nañu alerter ci canal bu Ngéej bu nekk ca Thiès Nord, nga xam ne foofu la ministre Birame Diop yaayam, waaw, waajuram bu jigéen dëkk, ak Birame Souleye Diop foofu la dëkk, Augustin Tine tam, l'ancien ministre, boo xoolee waajuram bu jigéen moom tamit foofu la dëkk. Mais foofu noonu canal boobu tey mi ngi amaat ay problème, parce que justement ci affaire travaux la, ay travaux yoo xam ne eggul la. Man je crois que le minimum mooy infrastructure yi fi nekkoon war nañ ci lu mu dee dee ñu mun koo sécuriser. Donc foofu population yi ñu ngi alerté, notamment ki nga xamante ne moo di Djibril Sarr. Et puis curieux paradoxe, kooku boo xoolee Pastef la bokk, parce que moom moo jiite mouvement bi ñu naan Sentinelle du projet ca foofee ca Thiès. Donc pour wax la rek, affaire bi dafa yaatu quoi, yemul ci Touba rek, tey Sénégal yëpp la. 8 milliards yi ñu doon wax daaw investir nañ ko, ba tey gisuñ ko. Tey boo demee waa Bakel ak ñu nekk ci gox yooyu yëpp jege fleuve bi, ñu ngi alerté ndax affaire bi di remonter. Y a pas une communication du gouvernement, y a pas un engagement du gouvernement, parce que encore une fois coono askan bi ñoom véritablement du seen coono.
Jërëjëf Thierno Diop, ma lay gërëm di la sant. Mamadou Fofana di leen gërëm di leen sant.
Tës incha Allah.
Ba ci kanam.
On se retrouve tout à fait.
Ñu dajewaat fi ci kanam pour xool actualité bi autour de la mairie de ville bu Ndakaaru.
Incha Allah.
Ci wàllu xibaar yi ba léegi ak càccum jur gi ci gox bu ñu tuddee Balantakunda, foofee nag ne yàpp na fa lool askan wa, ndax ay nit ñu yor seeni ngànnaay duñu sax tàyyi bëccëgu ndar kàmb jiital juru jàmbur yóbbu. Tax na ba xayma nañu ne diggante weeru janvier bu daaw 2024 ak weeru août wi ñu toll, am na 1000 gétt, 1000 nag ak 300 yoo xam ne jëlee nañ ko foofee ci gox yi nekk ci boori frontière ba ak Guinée Bissau ba ci Ziguinchor bil sax yëf yi ne bàyyiwu leen, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango Abdourahmane Diallo.
Lim bi takku na lool.
2024 ba léegi, situation bi mun nañ ko xayma ci nombre de bêtes yi ñu sàcc, donc yegg na ci 1389.
Li gën a yéeme ci mbir mi mooy sàcckat yi nëbbatuutuñu, ndax ci digg bés bi la ñuy amal seeni opération ci biir Balantakunda.
Boo xoolee ci ginnaaw, day gars dañu doon ñëw guddi ñuy sàcc, mais léegi bëccëg sax dañuy sàcc, bëccëg ay 15 heures, ay 14 heures ñuy sàcc.
Léeg-léeg sax da ngay am nekk fii moom dafa am guerre, parce que sàcc luy ñëwee doo xam fu ñu jógee. Léeg-léeg sax Guinée Bissau, léeg-léeg ci biir réew mi la, te ñoom bu ñëw dañu yore seen gannaay.
Phénomène bi li daan na jéggi région bu Sédhiou. Ñenn ci ay éleveurs yu nekk ca commune bu Ziguinchor, ñoom it ay victimes lañu.
Benn dëkkandoor muy tudd Boubacar nga xamante ne kooku éleveur la, moom la ñu njëkk a yóbbu nagam. Dans 2 mois, troisième mois bi rek la ñu yóbbu tam sama nag yi.
Ngir janoo ak li ni mel, éleveurs yi nekk ca région yu Sédhiou ak Ziguinchor daa di am yéene boole seeni doole.
Effectivement, parce que boo xoolee depuis Elinkine ba Kolda, frontière bi, dëkk yi bokk ñu sekk frontière ak Guinée, ñooñu dañuy dund le même phénomène. Moo tax ñu woo leen ñëpp ñu nekk benn, su ko defee ñu mun a def face à ce phénomène de vol à main armée.
Jaraaf bu Simbandi Balante di plaider ngir ab surveillance bu am doole ca frontière ya.
Ñu adopté beneen pratique de surveillance boo xam dina permettre vraiment que sàcc bu ñëwee ñu mën leen jàpp.
Éleveurs yi lee ñu ngi doon amal ab ndaje ca Terembas, di ab gox bu nekk ca commune bu Simbandi Balante, ca département bu Goudomp.
Leneen ci wàllu xibaar, Forum Civil am njiit lu bees muy Matar Sall mi nga xam ne démb lañ ko fal ci ab assemblée générale, mu wuutu Birahim Seck ma nga xam ne moo fa nekkoon te Birahim Seck jeexal ñaari mandat. Moom Matar Sall juriste la, spécialiste ci droit des médias, ba pare di jàngale ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ne moom yàgg na Forum Civil, nga xam ne def na fa 15 at daanaka buñ ko mënee xayma noonu. Forum Civil nag, ma fàttali leen ko, mooy bànkaasu kuréel gi soso ca bitim réew, ñu tuddee ko Transparency.
International. Ci wàllu tàggat yaram, Sénégal moo nekk ci ñetteelu place Afrobasket bi ñu jagleeloon góor ñi. Gaynde yi démb seen match de classement la ñu gagné ci kanamu Cameroun 90 poñ ci 9 ci 72 poñ, ginnaaw demi-finale boo xam ne ñàkkoon nañ ko samedi ci kanamu Mali. Sénégal bi mooy juróom-ñaareelu médaille de bronze bi nga xam ne am na ko ci Afrobasketu góor ñi ba muy am ba léegi, ak ñetteel bi yoon boo xam ne daf ko tegle ginnaaw yu 2017 ak 2021. Waaye yemu rek ci médaille de bronze, ndax sunu réew am na titre de meilleur marqueur ci match boo xam ne dañ ko décerné Jean-Jacques Boissy, meneuru gaynde yi, meneur des Lions. Moom nag daanaka ci matchu démb bi rek dugal na 40 poñ. Nga xam ne record boobee benn doomu Cap-Vert moo ko jëloon atum 2009, ginnaaw ba Cap-Vert doon dajeek République démocratique du Congo ca Libye la woon. Beneen Sénégalais, Branco Badio, moom muy capitaine bi, moom tam am na beneen distinction individuelle, maanaam mooy meilleur marqueur, ki gën a ëppale poñ ci tournoi bi. Marqué na 139 poñ, ba pare ëppale ci tir à trois points yi. Kon mu bokk tamit ci juróom ñi nga xam ne bu ñu doon équipe ci biir Afrique dinañ ko classé ci juróomu équipe bu Afrique. Mu ñu wax ne tam Angola moo mujjee gagné Afro basketu góor ñi ginnaaw bi mu duma Mali ci final bi 70 poñ ci 43. Ñu di leen di gërëm, di leen sant. Li nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey jii ci suba. Ci kanam tuuti beneen équipe ak waa Subateel. Buñ ca tàggoo nag, ñu fas yéene dikkaat fii ci antenne bi ngir gunge leen ci wàllu actualité. Xam ngeen ko, mairie de ville bu Ndakaaru ak Cour suprême ci genn wet, mairie de ville bu Ndakaaru ci geneen wet. Waaye laata ñuy tàggoo, li gën a fës ci yéenekaay, ñu ànd ceeg Mambay Ndiaye. Ñu yendu jàmm.
Ay ca doore ko altine, Barthélémy Dias sa mairie bu Dakar. Tribune yéene kaay ni kon ëllëgu Barthélémy Dias mi ngi nekk ci diggante Cour suprême 9h ak loxoy conseil municipal ba 10h. Xanaa kon coow li léegi mu leer, ndax diggante 9h 10h bal ba tàkk. Laas yéene kaay ne kon boo leen ko xamul ma xamal leen ko, Khalifa Sall tànn na Ngoné Mbengue. Direct News ne kon xanaa su ma neexee samp laaj, ma ne ko ah kay, mu ne baadu Khalifa Sall dafa wan gannaaw Barthélémy Dias, ndax Khalifa kat nee na nanu tëgg élection yi tey jii ci altine ji, te loolee la Barthélémy Dias di bañ. Le Quotidien yéene kaay ne lu ne fànkentu ko jeex diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias mi, guerre froide la ñu ne. Walf Quotidien ne wax ji mooy Taxawu Sénégal ci boppam moo tas xar ñaar. Barthélémy Dias ci Point Actu nee na doxkatu guddi yi ñii di xaar ba suuf sedd ñu ne oo yaay dañuy ñëw ngir néeg négocier ak man. Dégg nañu li ma leen tontu laa la wax. Nee na tànk day tàlli baa mu banku. Nee naa leen mënuma dugal recours sa Cour suprême ba noppi di waxaale kamay wuutu laa la wax ca maire bu Dakar naan candidature. Les Échos yéene kay ne Barth mu ngay menacé de. Ah kay, mu ngay menacé nag di woote boycott. Jamono jooje Abbas Fall moom samp na am ay conseil laa la wax yoo xam ne yootu na leen ci opposition bi. Abbas Fall nee na rendez-vous 10 heures ci élection yi laa la wax. L'évidence yéene kay ne lii xeeñ ci Barthélémy Dias neexul benn yoon. Barthélémy Dias tire la dernière balle. Critique yéene kay ne Barth kaful de kafluwul, mairie bi bakkanam la ca teg laa la wax. Nee na ça passe ou ça casse. Tribune yéene kay ne kon kay dox si casse casse on casse tout moo di El Malick Ndiaye, njiital pencum ndawi réew ma. Yéene kay groupe des médias nee na mooy wax de, nee na yéen a gën a gis suñu projet bii nag daanaka ça ne passe pas avec la justice. Kon nag li ci des moo di que ça casse. Déetoy El ma ni ko déetoy El Malick. Tribune yéene kay ne ku wax feeñ, te El Malick Ndiaye mii wax na kon feeñ na. Ah kay, wax na ay bal, ndax nee na justice bi ni muy doxee arrangé wul seen projet bi, da kay bloqué. Kon amuñu nëbboo, dañu koy effacé. Du samay kàddu de, Tribune yéene kay mooy dikkaat ci kàddu yu njiital pencum ndawi réew ma, ndax El Malick Ndiaye nee na bu ñu rëddee nga effacé, ñu rëddaat nga effacé, dañu lay effacé ba noppi daal di rëddaat. Teex teex may ree. En tout cas baatu effacé bëgg nañu ko lool nag. Chroniqueur yi ci presse bi ñu effacé, El Malick di wax justice naan effacé. Yéene kay groupe des médias ne bu mu bett kenn laa la, bu nu bett kenn nag bu ñu andee ay coppite suñu justice bi taaye ko sur mesure, mu doon justice boo xam ne nii mécanique lay ne, lu ñu ko digal mu def. Ay waay ndaw samba, réew mi daal comme car rapide samba law bi moo taxit lu nekk moo ñuy dal. Xoolal mbënd mi. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay nee na sabotage gi nga xam ne gis nañ ko si, dama ne lii duñ ci wax, sabotage dëgg, te ñi ko def di ko bàkkoo, def seen vidéo naan maa daan fay xale yi ñu may fattal laa la wax égu yi. Waa lii duñ ci wax. Njiital plateforme nay leer ne kon tey jii ñi nga xam ne ñoo def jëf ji di ko bàkkoo ci vidéo laa la wax, gaa ñi di koy satu di ko partagé, ñoo ngi doxi seeni soxla te jëfi criminel rek lañ fi def. Dama ne ani la nguur gi di xaar ci ñii. Babacar Mbaye Ngaraaf ne lii na ci procureur wax. Dama ne jëf ju ñaaw ji na si ministre de l'assainissement wax. En relief na Cheikh Tidiane Dièye moomee ngay waxal de, fu mu nekk mbiri da ko ëpp doole laa la wax, mbënd meex ndox mi da ko ëpp doole. Yéene kaay bi ne ay milliards la ñu wax ne kon nguur gi wees moom la ca def. Waa loolu aussi duñ ci wax, ndax ba fii France li ñu war a wax ci miim réew moo di jàngoro bu yees bi ñuy wax kon variole du singe dikk na ci réew mi de. Ah kay, laas yéene kaay ne kon xeetu wagala rek, picc yi day fees del sa yaram laa la wax. Sénégal wàññi na ci benn cas. L'info yéene kaay ne kon Sénégal am na benn cas pox.
noonu lañu ko tuddee. Jot nañu identifier nag 25 ci ay contact. Walf Quotidien na ñooñee de, nguuru Sénégal mi ngi def suivi bi ngir jàngoro joojee bañ a law ci askan wi. Tribune yéene kaay ni waa arrestation Amidou Djouba bi duñ ci wax. Ka yoroon kàdduk MFDC, waa porte parole ba, dafa mel ni présidence daf see teg tànkam de, dafa verrouiller information bi ba kenn mën see xam dara laa la wax. Fàtt na fépp. L'Observateur ni en tout cas daal, li ma leen ci mën a wax moo di repérage bi mi ngi nekkoon sa Jibok. Jot na am embuscade laa la wax, sa booy dugg Bulom, frontière Guinée Bissau. L'Enquête yéene kaay ne comme information bi dañu ko verrouiller, est-ce que tam duñu wax ci Sonacos? Kër gi daal daanaka mi ngi ci sukuraat, situation bu catastrophique ngay am foofu, te nguur gi waxul lépp de, déedéet. Le Point Info ne tey ma wax la kan mooy Dan Thiam laa la wax. Ah kay, Dan Thiam mi ak ay jaar-jaaram. Dan homme d'affaires la, bawoo Touba, di murid saadix. Dan mu ne dafay yëngu ci secteur hydrocarbure. Samp na nag, samp doon jàmbaar lool ci wàllum commerce sa Guinée Bissau ak yeneen i réew ci Afrique, di employé ay doomi réewu Afrique laa la wax. Le Point Info moo koy bàkk de, nee na Dan Thiam mi kenn mënu ko ci social. Yéene kaay bi nee na le parcours inspirant de Dan Thiam, homme d'affaires mouride dans le secteur des hydrocarbures. Tribune yéene kaay ne kon ma baaxee leen information bi: jot nañu installé CPS bu Sicap Liberté 6 extension. Loolee mooy coopérative productive solidaire. Mu nekkoon ci teewaayu ko soxna Ngone Fall mi ak ki fa teewaloon direction bu promotion de l'économie sociale et solidaire. Mu di programme bu nga xam ne nguurug Sénégal moo ko sam.